بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di ñaan Yàlla baal leen àq te baal ñu, jéggal leen te jéggal ñu, di ñaan Yàlla it nangu suñuy jaamu Yàlla te nangul leen seeni jaamu Yàlla ci barke Alquranul Karim. Waaye di ñaan képp ku jiitu ji rek, Yàlla na la Yàlla suñu Boroom jéggal te xaare la àjjana ci barke Alquran. Waaye it ñi fi des te seen yaram sutante, Yàlla na Yàlla dogal ñu wér ak jàmm. Waaye ñi fi nekk it di dund ci jàmm, Yàlla na Yàlla dogal seen fan gën a gudd ak seen wér gi yaram ci barke Alquranul Karim. Mu mel ni daan nañ baaxoo di tànn ay tomb, léeg-léeg mu daan dellu ci infaq fi sabilillah, maanaam dundale ci yoonu Yàlla. Léeg-léeg mu daan dellu ci al ittihaad, bennoo. Léeg-léeg tamit mu daan dellu ci ak mbokkoo ak yeneen yu mel noonu. Waaye tey daanaka dañuy wax ne duñu tànn rek tem, waaye dañuy soññante rek ci suñu diggante ci lu gàtt. Soññante boobee nag mu dellu ci lenn ci mbindum Serigne Touba, mooy cosaan la, waaye boole kook ak bérébu Alquranul Karim bi nga xam ne ñu ngi mébét mu mel ni mbooleem bérébu Alquran yi nekk ci àdduna bi mel. Ñu mën cee jël lu mel ni exemple, moo xam Tawfeex la, Xelkom, Kokki, Jaamal wala yeneen xeetu béréb yu mel noonu. Yal nañu ko Yàlla defal ci barke Alquranul Karim. Li ñu tàmbalee nag mooy li Sëñ Tuubaa doon dénk ndaw ñépp. Li tax ñu yaakaar ne war nañoo mën a soññante ci loolu it mooy boroom xam-xam yi dañuy wax ne boo ma waxee sa ndawi tey, ma wax la sa ëllëgu réew. Te it mbooleem nit Yàlla yi ëpp mel na li leen Yàlla defal, mën nañoo wax ne ci seenu ndaw la leen ko defal. Kon baax na ñu fàttalante ak ndaw ñi, soññante ak ñoom bu baax a baax ngir Yàlla mën a def tawfeex bu baax. Ndaw nag li mu bëgg ci àdduna bala koo mën a am, li jiitu mooy dafay am ak njub. Moo tax bi ñu Sëriñ Tuubaa di dénk, dafa wax ne yéen ndaw ñi daal, maa ngi leen di wax ne laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen ñi nga xam ne yéenee di ndaw, moom nag foofa tënku ko ci ndaw jullit wala ndaw murit wala leen ndaw rek la wax. Bu leen soxlawoo lu dul ak jub, na ngeen am yitte rek ci ak jub. Ndax bokk na ci am njàngale moom sëriñ bi daan na wax ne kër gi de ku fi ñëw, maanaam këram, bu fekkee yóbbu nga yar bi, yóbbu nga lépp, maanaam bàyyi woo fa dara. Bu fekkee yóbbu woo ab yar nag, kon xamal ne yóbbu woo dara, lépp fa nga ko ba. Kon mu mel nii solo dëgg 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 ci ndaw mooy ak njub. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Tey góor bu baax di boroom xam-xam daan nañu wax ne bokk na ci li Yàlla njëkk a tagg ci Alquranul Karim mooy ak njub. Zalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqin. Kon lu mat a bàyyi xel la. Tey loolu liñ ciy déggee mu mel ni kon ku amee njub rek mën ngaa amee ak ragal Yàlla, ndax sax maanaam ca dëgg-dëgg njub moom mooy ragal Yàlla. Kon daal sëriñ bi li mu waxoon nee na yéen ndaw ñi, maa ngi leen dénk ngeen am yitte ci ak njub. Waaye nag bu ma leen dénkee ngeen am njub ba pare, na ngeen am yitte soxla woo ci bil ulumi, ci xam-xam. Foofu it waxul bil ilm, waaye dafa mel ni liñ ciy déggee kon xeetu xam-xam yépp bu baax na ndaw am ko. Waaye nag bi jiitu mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi koy jàngal naka la mën a jëflantee ak digganteem ak boroomam ci tawhid, mooy al iman, ni ñuy gëme Yàlla.
Waaye li nga xam ne moom moo koy jàngal naka la ñuy jëfandikoo gëm googu mooy al fiqh, mooy naka la ñuy jëfandikoo santaane. Waaye nag ñetteel ba mooy li koy jàngal naka lay sellale digganteem ak boromam, te moom mooy al ihsaan. Kon ñett yooyu ndaw li bokk na ci li mu war a njëkk a jiital ba noppi nag doog ciy teg beneen xeetu xam-xam bu mu ciy teg. Tey loolu su ko defee dina ko musal ci gàcce goo xam ne Sëñ Tuubaa waxoon na ne ndaw su ragalee gàcce daal, balaa muy jëf na xam li muy jëf. Yaa ayyuha subaan, wala boog astafurlah, yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala al amal. Boo leen ragalee gàcce daal, laata ngeen di jëf, na ngeen fexe ba xam li ngeen di jëf lan la, fu mu tege ak lan la ca islaam wax, lan moo cay jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam lan moo ca dëppoo ak sunna. Nee na loolu daal boo leen ko defee doo leen am gàcce benn yoon. Kon nee na woon nañu yittewoo xam-xam bu baax. Te mbokk yi, xam-xam daa mënta ñàkk ci dundu doomi aadama, ndax wax nañu ne xam-xam mooy leer goo xam ne moom la nit ki di niitoo ci digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak moroomam. Kon ndeke daal baax na lool ñu fexe ba njaboot ji jàng. Waaye xam-xam dafa baax lool ci ndaw mu jànge ko ca, ndax dina ko dimbale ci lu mel ni li Sëriñ Tuubaa waxoon ne njàngum ndaw dafa mel ni nga bind ci doj wu tooy, bu xësee wow rek jeex na, dootu ko fàtte ba ilaa yawmil abad. Waaye it su fekkee da nga koo bàyyi ba mu doon mag nga bëgg koo jàngal, day mel nii ngay bind ci ndox, loo weesu rek dafay daal di far. Kon maa ngi leen di dénk, dénk saa bopp, ñu gën a bàyyi xel njaboot gi, gën leen a taqale ak jàng, gën leen a xiirtal ci lu baax, ndax ni ñu ko doon waxe waxtu wu nekk, koo xam ne nag defu ko, bis dina ñëw mu daal di koy réccu. Ndax ci xissa yi ñuy nettali ci diggante yonent bi ak ay sahabaam, dinañ ciy nettali léeg-léeg benn xissa boo xam ne ci diggante Omar ibnul Xattaab ak koo xam ne jàngalu ko woon, tuddewul woon doomam turu baax, jàngalu ko woon, waaye résultat bu mooy doom ji màgg di ko fitnaal fii ci àdduna te eggaguñ ca ëllëg yowmal xiyaam. Kon nañu jàngal njaboot gi te yee leen bu baax a baax. Mel na ni nag ci jamono yi weesu, ay at yi weesu, ay weer yi weesu, ay bis yi weesu, ay heures yi weesu, xëy na lay daan na am, ndax lay wi mën naa nekk ne ñi waroon a samp ay bérébu jàngukaay yi defuñu ko. Kon loolu xëy na lay la woon, nga xam ne ñoom seen responsabilité la woon ñu fexe ba ay bérébu jàngukaay am, ndax Yàlla nee na ñi xam ëllëg yowmal xiyaam dina leen laaj seen xam-xam boobu naka lañ ko jëfandikoo woon. Ñoom nag seen masuuliyaat wala boog responsabilité yi ñu amee ci loolu dina wàcc saay suñu góorgóorloo nag ba wut ay bérébu jàngukaay. Mel na ni ñoom seen responsabilité dafay wàcc, waaye su wàccee nag du disparaître, dafay am ci yeneen ndodd yu muy tegu. Yeneen ndodd yi muy tegu nag mooy nag ña amee njaboot ga, boobee ñooñu la seen responsabilité daal di taxaw nag, ñu war a jël njaboot ga nag yóbbu leen ci bérébu jàngukaay yi ñu jàng. Ndax su fekkente ne kii jàngale dafa wut béréb bu baax, def ko ba mu dëppoo ak jamono, am yéene njaboot gi jàng diine, ñu daal di bu boobaa moom jaanam wàcc na. Kon nag ña des mooy ñi amee njaboot gi. Kon mel na ni alali àdduna ji baax na, lañ cee amee baax na, waaye bàyyi xel bu baax a baax suñu diggante ak suñu borom ci question yi ñu war a posé, ndax yonente boo xoon na ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, maanaam képp ci yéen sàmm la te bis dina ñëw Yàlla laaj ko la mu doon sàmm. Loolu nag bu dee baykat dina neex a misaal, ndax képp koo xamante ne nii sàmm, maanaam sa tool am xar dafaa dugg, boo jàppee ca xar yi di ko yóbbu ca borom dëkk ba, jubluwoo xar mi fay la, waaye borom xar ma nga bëgg mu ñëw ngir maanaam borom dëkk ba ngir mën leen a àtte, mu mën laa fay. Kon nag loolu liñ ci mën a dégg mooy njaboot bi boo ko tegul fa nga ko war a teg, bu ëllëgee ak lu mu mën a dox ci digganteem ak boromam, yow doo mucc. Te bis dina ñëw, yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi.
Bis dina ñëw ku ci nekk rek daanaka ña la jege woon ci ni muy gën a gàtte da nga leen di daw ngir ragal rek kenn ci ñooñee nga war ko yoral àq. Kon nag àq ji ñu am suñu digganteeg njaboot gi ci jamono yi mooy fexe bañ deñ ci réer, dal di dugg nag ci xam. Kon nañu góorgóorlu ci jàngal njaboot gi bu baax a baax, ndax lislaam amul lenn lu nit ki mën a def daanaka te àndut ak xam. Te Yàlla dafa waxoon ci li ñuy tudde alxadiisul qudsi, nee nañ mu ne: taarifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Te loolu nag lu neex a misaal la. Dafa ne na ngeen ma xam laata ngeen may jaamu, soo leen ma xamul naka ngeen may jaamoo. Loolu nag jubluwuñ ci ñenn ñi ni ñuy xóotale jàpp ne dañu war a xam jëmmi Yàlla ji, fan la aras féete, fan la Yàlla placé wu, déedéet. Waaye rek Yàlla li mu jox mission bi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne li ci jiitu dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaalul xiraaf ne ko: iqra bismi rabbika alladi xalaq, maanaam jàngal sa turu borom bi nga xamante ni nii moom moo la bind. Te Yàlla moomee allama al insana maa lam ya'lam, xamal na doomi aadama lu mu xamutoon. Loolu nag doo ci dégg rek ne Yàlla dafa tëb tëb xamal ko doomi aadama, mais doomi aadama dafay def effort jàng loolu ngir Yàlla mën koo ko xamal. Comme yonent bi la Yàlla mission bi mu ko njëkk a jox mooy jàng, te mel ni fitnaal ko ci lool ba mu sonn. Kon baax na ku ci nekk ci ñun xam ne julli mënta wér lu dul xam, woor mënta wér lu dul xam, amul lenn lu mën a wér ci jaamu Yàlla lu dul xam. Kon baax na ci ñun bu fekkente ne lenn ci loolu raw nañu, ñu góorgóorlu ci njaboot gi bu baax a baax. Bokk na ci beneen bi Sëñ Tuubaa tegoon ci yooyu, ginnaaw bi mu poussé ci njàng lool, waaye daal waxoon na ci it ne nañu fexe ba njaboot gi di moytu li ñuy tudde majaalisa saqaawa, mooy wal iyaasu billaah, jotaay yi nga xamante ne nii maanaam jotaay yi wayti xeet yi la, nga xam ne duñu fa waxe, duñu fa waxtaane lenn loo xam ne dafay dellu ci lislaam, waaye lépp rek mbirum àdduna lañ fay waxtaane. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Tey jotaay way texee di léeg-léeg ñu gàttal ko ci fu ñuy carte, fu ñuy jëwee, fu ñuy naane sàngara. Loolu mën na koo gën a yaatu. Saa yi suñu dajee daanaka mot 10 nit, 20 nit, mu wóor nañu ñun ñii ñëpp toog di waxtaan, amul kenn ci ñun ku ak lii fanaan ci boppam, maanaam xamul benn araf ci alquraanu karim ci boppam. Tey mu mënoon a def yitte ngir xam loolu, mu toog di waxtaane leneen li waxtaanu àdduna. Mel na ni loolu neexut a dégg, waaye borom xam ne dañ koy boole ci jotaay yi nga xam ne mooy jotaay way texee yi. Kon mbokk yi, jàpp naa ne ñun ñëpp war nañu góorgóorlu ba lu mu dee dee dee, kër gu ne lu mu dee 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 dee, gàtt gàtt, ñetti xale yu mokkal alquranul karim di fa yeewoo, ngir bu seen waajur wàccoon te gisuñ kenn ku leen ci jàppale, ñu mën koo dugalal seen bopp ci bàmmeel, ñu mën koo maanaam taxawul seen bopp ci wàcce kaamil. Dama musa fekke lu ñuy tudde denc koo xam ne dafa wàccoon liggéeyam, waaye amul woon benn yitte ci njabootam, waaye kenn ci njaboot gi ku ñemee jël responsabilité dugg ci pax mi ngir yooyu baayam amul, parce que amul kenn ci ñoom ku xam ndax dangaa war a wax bismillahi wa ala millati rasulillahi wala leneen loo wax. Ñoom daal kenn xamul ci lu mu wax, nga xam ne ku ci nekk day arrière, waaye ñeneen nit ñu doon doomi ñeneen ñoom ñooy ñëw taxawu kooku ngir dugal ko ci bàmmeel. Loolu nag mel na ni niru na lu woyof soo koy gis, parce que da ngay jàpp ne kii faatu na rek denc nañ ko, waaye ak diis lool sax, ndax njaboot googee li muy tegtale kon mooy yow moom suñu la wanee ginnaaw rek fàtte nañ la, parce que ki xamul lu mu lay dugale ci bàmmeel, xel mën naa nangu na kon yow mi des ci àdduna xamul wan yoon la war a mën a jaar ngir Yàlla suñu borom dolli la yërmaande. Te borom xam-xam yi dañoo wax ne bokk na ci jëf yi dul dagg ci jëfi doomi aadama yi, bi ñu ci gën a concerné mooy ñetteel bi, te mooy boo fi bàyyee waladun saalix, maanaam doom ju baax joo xamante ne nii moom kat lu mu dee dee dañ nag réer, bis bu jullee waxtu wu nekk, du julli rek yàkkamtee dem ca garam place ba, du julli rek yàkkamtee nekk ci internet ba, du julli rek yàkkamtee nekk ci yeneen yitte, waaye su jullee lu gàtt gàtt ci dina am diir boo xam ne mu ngi fàttaliku baayam boobee, wala mu ngi fàttaliku maamam joojee, wala mu ngi fàttaliku nijaayam joojee. Boolu bokk na ci jëf yu dul dagg. Te yi ñu gën a yitteel ñun ci àdduna, mel ni yooyu yëpp boo xoolee dafay dagg. Mooy xëy na soxna su rafet suñ ko mën a waxee noonu, alal ju bari suñ ko mënee waxee noonu, Naam, yooyu yëpp baax na parce que ci dund gi la bokk. Waaye nag bu dee alal ji Yàlla mën na, bu dee soxna si Yàlla mën naa dogal du génn kër gi. Tey su noppee ca weer yooyu mu war a muuru ak 10 fan, daanaka mën naa am sax balaa pare keneen ñëw wuutu ko. Yéen ñëpp gis ngeen lu mel noonu, du jarul ñu leen koy nettali. Su dee maanaam alal ji, doom yi bu ñu dellusee, ñi ci ëpp am na ci ñoo xam ne da leen di jaral sax ñuy dem njabari wala ñuy def yéeg tribunal ak wàcc ngir donn alal joojee nga fi bàyyi. Jëf ja it noonu. Kon nit ki war na bàyyi xel bu baax a baax ban xeetu héritage la bëgg su fi jógee. Loolu nag moom moo koy liggéeyal boppam, def ci njaboot gi xam ba ñu xam ñoom ne seen baay su fi jógee yitte ji du xëccoo alal ju bari, wala boog misaal mi gën a tolloog fii, yitte ji du xëccoo ay suuf, waaye yitte ji mooy fexe nu ñuy ñaanale seen baay ba yërmande Yàlla dolli ko ci moom. Loolu nag seen baay bay ba maanaam ba fi nekk moom moo war a waajal boppam ci ak njabootam ba nga xam ne su demee tey suñ ko tegalee film bi njabootam di dund du jooy mukk, ndax kenn ci ñun xamul kañ lay faatu. Kon te kullu man alayha faan, loolu war nañ ko bàyyi xel. Te Sëñ Tuubaa daf ñu jàngal lu am solo ci ndaw, mu ne fa kullu man baadara waxta sixari ilal huda waxtal kibari, képp ku góor-góorlu ci ak ndawam ak xamal ne bu màggee dina noppaleeku. Tey loolu maanaam neex naa misaal, ñi ëpp ci nit ñi retraité wala ñi ëpp ci nit ñi nga xam ne ñoo ngi ci ay bërëbu liggéeykaay di liggéey, du ñàkk bis ba nga fa nekkee di liggéey am na koo xam ne yéen a bokkoon génération, bu dee daara mën naa am yéen a ko bokkoon, bu dee école mën naa am yéen a ko bokkoon, mais moom dafa abandonné woon nekk ci bakkanam. Bu dee fonctionnaire nga, bis dina ñëw mu diis la soxla soo xam ne bu jàngoon mun naa am mun na la kawe. Bu nekkente ne daara ji la, bis dina ñëw mu laaj la masala moo xam ne mun naa am bu jàngoon dina la raw. Kon sëriñ bi nee na nañu góorgóorlu ci ndaw laata ñuy maanaam doon mag, bu ko defee ñuy réccu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon nañu jàppale ndaw ñi ñu góorgóorlu bu baax ci xam. Waaye yii yëpp nag su ko waxee dafay mel ni kon mag amatul benn sens ngir mën a dabaatal li ko raw. Axa kay, ba léegi l'islam tant que nit ki eggul ba egg presque ci sukuraat su tar rek ba nga xam ne moom dootul dellu si waat, ay sens am mu ngi continuer di exister ba léegi. Kon moo tax moom bi muy wax dafa wax ne wa man tadaaraka alladi qad faata min al laqa wa ammara al awqaata. Waaye nag ci lu mu koy defee? Bi tawbati nasuh wal iqbal ila illah. Maanaam kon mag mi su fekkente ne pertoon na lu bari bari ci ndawam, ci defu ko li mu ko waroon a def ci lislaam, ba léegi am na ay avantage yoo xam ne mën na ko amee. Mooy lan? Ne nag daal di gaaw tuub dellu ci Yàlla. Waaye nag loolu bu koy def daf koy ànd ak tawbatu nasuh, maanaam tuub bu sell. Du ko wax ci làmmiñ wi rek, tuub gi dafay tàmbalee ci moom. Tëdd na guddi di réccu, li njëkk a ñëw ci xel mi mooy ay man su ma dellu woon gone ba jàng. Kon tuub gi foofu mooy doom ji mu am dafa war a mu jàng. Loolu mooy dëgg. Su fekkente ne xalaat na ne dëkkoon naag soxna su mag, moo xam waajur la woon wala keneen ku demoon noonu, gis na ne ay su démb doon tey ba sama yaay jii, sama maam jii moo doon ko dimbali ngir mu mën a jaamu Yàlla, mën a julli, mën a woor normal. Automatiquement foofu tuub bu sell ga mooy soxna yi mu am mu fexe ñu jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla nga nam ware. Waaye du jàpp ne ah man de maa ngi tuub, jéggulu naa, donte Yàlla rek moo xam yi nekk ci xol yi, jéggulu naa sama diggante ak sama borom, tuub naa tuub bu sell. Waaye some ba mu jaaroon ba doon mag te xamul dara ci lislaam mu jaarale waat fa njabootam, loolu borom xam-xam yi duñ ko tudde tuub. Kon mag mi mën naa dabaatal, waaye lu mu réccu rek dafay xool ndax lii nii njaboot gi ma amee ndax fexe naa ba yoon woowu duñ ci jaar, parce que àdduna ñaari yoon moom moo fi am. Nit ki benn mu jaar ci yoonu Yàlla bëgg, wala mu jaar ci yoonu safaan ba. Ñàkk jàng nag taxut ne da ngaa jaar ci yoonu safaan ba, waaye bokk na ci yiy tax nit jaar ci yoonu safaan ba, parce que Yàlla, comme li ma wax léegi, su fekkee amuloo xam-xam bu set ci lislaam ngir nga doxale ni Yàlla bëgg, dafay xaw a daal di jafe. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, jàngal njaboot gi, bàyyi leen xel bu baax a baax, yee leen ci lislaam, te xam ne lépp suñu avantage lay doon. Dëkk bu la raw ci àdduna bi moo la maam xamal ne moom moo la gën a jox yitte ci ay ndawam. Te jàng bi ci gën, éducation bi gën, valeur yi gën, moom mooy yi nga xamante ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Boo ko defee ci sa njaboot rek, faw rek di nga am ci ñoom li nga bëgg. Kon ku dem ba doon mag wax sa doom tontu la, bu mu la bett yaa ko def, parce que préparé woo ko woon. Ku dem ba doon mag Ne lii laa bëgg, sa doom ne lii laay def, bu mu la bett, parce que yaa ko préparé. Ndax gis nga ñu mën a jur sa doom, bu seen baay di wax dañuy fokk seen mbaxana, sukk seen ñaari bëti woo. Loolu gis ngeen ko yéen ñëpp ci télé yeeg feneen foo xam ne da ngeen ko fay gis, te ñooñu ñoo mag ñenn ci suñuy doom. Kon bu ñu waxee lii, suñu doom wax lii, bu ñu bett, parce que Wolof Njaay dafay wax ne ku yar sa kuy ba mu màgg, balaa daan kenn yow lay njëkk a daan. Kon jàpp naa ne war nañu bàyyiwaat xel suñu diggante ak njaboot bi, góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ngir njaboot gi xam seen diine, xamee bu wér a wér. Bu ko defee suñu demee ba dooni màggat, suñu xel dina dal. Fu suñu doom dem, fu mu jël kaddu ak lu mën a xew rek, ñun suñu xel dina dal, suñu fit dina dal, parce que xam nañ ne du wax toj toj, te it xam ne du wax lu ko kenn di xeebe, ndax defoon nañ ci moom yar. Waaye am na ci kilifa yoo xam ne saa yi su seen doom tàmbalee rek ba muy noppi, li ñuy wax naan lu mel ni ci nen lay toog, ndax dafay tiit. Kon nañu jàngalaat njaboot gi, bàyyiwaat leen xel bu baax a baax, te xam ne mbooleem ñi fi am ci yenn ci mayu Yàlla yi, fi ñu leen jaarale bokk na ci fexe bañ xam seen diine, xam nu ñuy def. Parce que Sëriñ Tuubaa mi ñuy naw waxtu nekk, bi muy tàmbale di julli guddi, daf ko dégg woon ci waajuram mu doon waxtaanee gaa yu baax yi. Kon ndeke nit dara dina nekk ci moom, waaye ki koy yee mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ay kilifaam. Kon daal jàpp naa ne lii lépp ñun mën nañ cee ànd góorgóorlu ci. Bu ko defee Yàlla suñu borom suturaal ñu, insha Allahu taala. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquraanul Karim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.